Bismillah ak Bichri Samb Shop, magasin bi yëngu ci lépp lu jigéen yi teew, ci ay xeetu accessoire, ay abaya marocain, coton original, ay dàll wala pochette, fàttewun tisi sañse, ay bijoux yu taaru lool, ay jàllaabi pour góor ñi, ay kolu ibadu, ay ensemble xew ci jamono, ay vaisselle yu taaru lool ci taaj ndogu, ci ay couleur yu wuute. Ñun Bichri Samb Shop dañuy solal xale di solal mag ci ay prix yu abordable. Ñu ngi fii ci diwaanu Mbour, livraison partout au Sénégal, wala nga woo leen ci 77 105 70 67, wala nga jokkoo ak ñun ci WhatsApp bi. Ak Bichri Samb Shop vente en ligne ñoo leen di may seen émission yi daw fii ci groupe Tamratul Iftar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى وعلى آله كملة الشرفاء وصحبه ومن بهديه قد اقتفى، ما سعى ساع ولبى ملب بين المروة والصفا. معشر الإخوة والأخوات، نحييكم بتحية ود ووئام، تحية محبة وسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk Tamratul Iftar TV, ñoo ngi leen di nuyoo, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen balu xaq ci koor gi te di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan borom bi mu nangul na suñu koor, jéggal ñu rëcc rëcc yi ñu ciy def. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Mbokk Tamratul Iftar TV, oustaz Al Amin Diop ci kàddu gi, kenn ku ci nekk maa ngi lay fekk fi nga nekk, jox la loxol maanaa. Delsi nañu tey ngir ànd ak yéen ci tomb bu ama am solo, tomb boo xam ne ñoo ngi ñaan képp ku nekk ci daara ji fa tabarakallahu mu teewlu ko, ndaxte tomb bu am na solo lool. Ñoo ngi fas yéene waxtaan ak yéen taamirul awqaat bil fawaidi xusuusan xilaal ramadan. Nan la ñuy dundalee suñu waxtu wi ci lu ñuy jariñ ci suñu biir bàmmeel? Nan la ñuy dundalee suñu waxtu ci lu ñuy jariñ ci suñu àdduna? Nan la ñuy dundalee suñu waxtu ci lu ñuy jariñ suñu diggante ak suñu boroom, suñu diggante ak suñu moroom, rawatina nag ci weeru koor wi ñu toll? Fa tabarakallahu, ci loolu la ñu bëgg a jël tey suñu waxtaan. Mu mel ni kon tomb boobu kat lu mat a teewlu la, rawatina fi jamono toll, nga xam ne weeru koor yi bu ñëwee pomi da ciy bari, weeru koor yi bu ñëwee reytaan da ciy bari, weeru koor yi bu ñëwee maanaam dañ ciy def ay yoo xam ne amuluñu benn njariñ ci suñu àdduna, amaluñu benn njariñ ci suñu alaxira, amaluñu benn njariñ ci suñu diggante ak suñu boroom. Fa tabarakallahu macha allah, kon tomb boobu lu mat a teewlu la, lu mat a jàngat la tamit ci contexte bi nga xam ne moom la ñuy dund. Waaye bala ñuy dugg ci jëmmi waxtaan wi, dañoo bëgg a waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne mooy baatab woor, buñ ko waxee as-sawmu lughatan wastilaahan. Mbokk yi, bu ñu nee as-sawmu lughatan mooy al imsaaku. As-sawmu ci kàllaama ak arab mooy jàpp. Boo ñëwee ci benn téere bu ñuy wax Maqaayisul Lugha libni Faris, Maqaayisul Lugha Ibnu Faris moo ko bind. Ibnu Faris mu ngi génn àdduna atum 395 hijriya. Ibnu Faris moom dafa wax ne assaadu wal waawu wal miimu aslun yadullu ala imsaakin wa rukudin fi makaanin. Maanaam assaadu wal waawu muy kalimatu sawmu, nee na li muy tegtale mooy jàpp, li muy tegtale mooy dal ci ab benn ci place, mooy ne tekk wala nga ne mooy jàpp. Ba tax na wa yakunu al imsaaku anil akli sawman, maanaam nit koo xam ne dafa jàpp bàyyi ngir bàyyi lekk, dañ koy tuddee aji woor. Fa tabarakallahu, loolu mooy al imsaaku, wala boog loolu mooy as-sawmu lughatan. Boo ñëwee ci beneen téere bu ñuy wax Jamharatul Lugha, Jamharatul Lugha Ibnu Duraydi moom moo ko liggéey, moom moo ko taalif, moo ko bind. Ibnu Durayd moom mi ngi faatu atum 321 hijriya. Moom biñ ko waxee as-sawmu, nee na li nga ko firee mooy kullu shay'in sakanat xarakatuhu faqad saama yasuumu sawman. Bépp mbir boo xam ne daf maanaam yëngu tootut, dafa dal, mooy rukkoot bi ñu waxoon léegi, su boobaa nee na lañ koy tudde saama yasuumu sawman. Fa tabarakallahu, kon baatab sawmu ci luga mi ngi noonu. Ba tey nee na li nga xam ne moom mooy as-sawmu dafay firi bañ a wax, noppi ci wax. Wa minhu qawluhu taala, dañuy fekk suñu borom di wax ci lisaanu Maryam: inni nadartu lirrahmani sawma. Moom mooy tey duma wax ak kenn, dama woor. Foofu as-sawmu li muy firi foofu mi ngi firi alkalaam. Kon ci tënk, suñu nee as-sawmu lugatan mooy al imsaaku, mooy ar rukuudu fi makaanin ma. Bu ñu ñëwee ci istilaax, ci sharia, bu ñu waxee as-sawmu lan lay firi ci sharia? Mooy al imsaaku an il akli wa shurbi wa jamii al muftiraati maa niyati min tuluui al fajri ila gurubi shamsi. Bu fekkee dañoo wax as-sawmu nag ci sharia, mooy nit ki jàpp bañ a lekk. Jàpp mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lépp loo xam ne dafay dog koor, lépp loo xam ne dafay yàqu koor. Ba pare mu boole ci nag yéene woor, yéene koor. Fa tabaarakallaahu, commencé ko ci min tuluu'il fajri, ci xaroog fajar gi ba kenn la jant di so, mooy bi dog di jot, xëdd ba dog. Foofu nit ki da ciy bàyyi lekk, bàyyi ci naan, bàyyi lépp loo xam ne dafay yàqu koor. Fa tabaarakallaahu, boole ci yéeneem. Nga xam ne kon bu bàyyee lekk, bàyyi naan, bàyyi lépp lu yàqu koor te yéene wut a woor, daa maanaam moom moomee kat wóor ci xiif ak mar kese ca la nekk. Lépp li yàqu koor nag, fa tabaarakallaahu, yaakaar naa ne buñ ñu gënee xuus ci biir dana ñëw. Waaye daal woor, buñ ko waxee ci sharia, mooy nga bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lépp loo xam ne dafay yàqu koor, boole ci yéene ju sell jamono ji fajar jotee ci xëdd ba ker la jant di soo, te mooy bi ñu naan allahumma lakk sumtu, te mooy bi doog di jot. Kon daal ci tënk, lii mooy as-sawmu lughatan wastilaahan. Suñu ñaareelu tomb, mbokk yi, mooy weeru koor wi nga xam ne moom la ñuy woor, nan la ko saxe ci alquran, nan la saxe itam ci sunna. Kon dañuy wax ne weeru koor moom farata la, borom subhanahu wa taala moo ko farataal ci képp koo xam ne jullit nga, yaa ngi seede ne ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Képp koo xam ne yaa ngi seede baat yii, gëm ko, di ko jëfe, Yàlla dafa farataal ci yow weeru koor. Yàlla moo ne baada audu billahi min ashaytani rajim: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Borom subhanahu wa taala dafa woote ne yaa ayuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen borom bi subhanahu wa taala, gëm ngeen ne Yàlla moo yónni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mu nekk dernier prophète, dernier yonent bi Yàlla yónni ginnaaw yonent sallallahu alayhi wa sallam, beneen yonent amatul ci aduna. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm loolu, ha kutiba alaykum siyaamu, xam leen ne man Yàlla day farataal naa woor weeru koor ci yéen. Yaa ayyuha alladina amanu. Kon nga cay dégg ne képp koo xam ne bokkoo ci yaa ayyuha alladina amanu, Yàlla waxut ak yow. Képp koo xamante ne nii gëmoo Yàlla, gëmoo yonent sallallahu alayhi wasallam, Yàlla boolewu la ci, waxut ak yow. Waaye nga cay dégg nag ne kon képp koo xam ne dafa wax ne jullit la, gëm na Yàlla, gëm na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nee na du woor, xamal ne koo kee de moo ca génne boppam, waaye Yàlla génnewu ko ci. Le fait que moom nee na musulman la, gëm na Yàlla, gëm na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, woote gii kat da koo jàpp. Kon yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi ne Yàlla dafa woote yaa ayyuhal lazina amanu, gaa yëpp tàllal seen loxo ne ñoo ngi nii Yàlla, présent, présent, ñii naan présent. Mu ne kutiba alaykum siyaamu, farataal naa ci yéen woor weeru koor, kama kutiba ala alladina min qablikum, comme ni ma ko farataalee woon ci nit ñi nga xam ne ñoo leen jiitu, laallakum tattaquun. Bu ngeen ko defee day defee sama ndigal di bala bu koor gi ji jeex, di ngeen ci amee benn grade, di ngeen am benn diplôme. Diplôme boobu mooy ragal Yàlla. Te ragal Yàlla lu ama am solo la. Ragal Yàlla, Seydina Ali ibn Abi Talib ba nga koy taarif, bu fekkee juuma, dafa waxan alxawfu min al jalil Mooy nga ragal borom bi subhanahu wa taala, wal amalu bi tanzil, ngay jëfe alquran ay ndigalam, lim la tere nga bàyyi ko, wal qanaatu bil qalil, ngay lépp lu la Yàlla wërsëgalee mu néew mu bari nga doyloo ko, wal istidaad li yawmi rahil, nga préparé bis ba ngay wuyu ji sa borom subhanahu wa taala. Fuñ la fekk rek nga pare, jàpp ne tey ngay dee. Su loolu de bu ko jaam bi defee, nee na dina am ragal Yàlla. Bu ko jaam bi defee du beew, du tooñ. Kon loolu mooy ragal Yàlla, te lii la Yàlla bëgg ñu jëlee ko ci li nga xam ne moom mooy weeru koor. Borom bi subhanahu wa taala waxaat ci alquran ne: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kon fa man shahida minkum alshahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Allahu akbar. Mbokk yi, borom bi subhanahu wa taala nee na weeru koor ci laa wàcce alquranul karim, mu nekk lan? Hudan linnaasi, mu nekk lamp bi nga xam ne moo leen di leeralal seen yoonu alaxira, mu nekk lamp bi nga xam ne moo leen di leeralal seen adduna, moo leen di leeralal seen alaxira, mu nekk guide bi nga xam ne moo leen di guider vers aljanna. Wa bayinatin min alhuda wal furqan. Yàlla ne kon nag fa man shahida minkum shahra falyasum. Képp koo xam ne bàyyi naa la ngay dund ba weeru koor ñëw, nga fekke weeru koor woowu, borom bi subhanahu wa taala nee na na nga faratal naa ci yow nga woor weeru koor yi. Képp nag koo xam ne dangaa feebar wala nga nekk ci voyage, suñ borom nee na fa iddatun min ayaamin uxar, maanaam boo feebaree teggil nañ la weeru koor, waaye boo wéree da nga koy fay. Naka noonu tamit boo dee voyager, may nañ la nga bañ a woor, fa tabarakallahu, waaye boo paree ci voyage bi nee na da ngay fay li nga xam ne moom mooy weeru koor yi. Kon mbokk yi, ñu ciy dégg kon ne alquranul karim saxal na ne weeru koor borom bi subhanahu wa taala moo ko farataal ci képp kuy jullit. Aywa, bu nu ñëwee ci sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sax na ci xadis yonent saa sallam wax ne: man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Képp koo xam ne woor na weeru koor boole ci ak ngëm Yàlla gu mat sëkk ak sellal gu mat sëkk, woor ci jëmmam ay cëram yépp, woor ngir borom subhanahu wa taala képp, def ko ngir ngistal, def ko ngir dara, kookee yonent saa sallam nee na gufira lahu ma taqaddama min danbihi, bépp bàkkaar boo xam ne jiitaloon na ko, defoon na ko avant weeru koor wi, borom bi subhanahu wa taala dina ko jéggal. Macha Allah, tabarakallahu. Kon mbokk yi, ñu xam ne woor weeru koor lu am solo la ci dund ci jullit, force la ci ab jullit, ndax borom bi subhanahu wa taala moo ko farataal, borom bi subhanahu wa taala moo ko def mu nekk waajib ala kulli muslimin wa muslima. Ginnaaw bi nga xamee ne woor weeru koor borom bi subhanahu wa taala moo ko farataal ci jaam bi, sax na ci alquran, sax na ci sunna, dañoo war a xamaat ne kon weeru koor kat ab temps la bu gàtt. Weeru koor ayaam maadudaat la, maanaam fan yu nu lim la, fan yu gàtt la, bariwut. Foofu la ñuy bersi ko nag jàngale lan mooy ahamiyatul waxt, maanaam nit ki naka la war a fonke jamonoom, nan la war a fonke temps, rawatina ci weeru koor wi ñu nekk. Ndaxte mbokk yi, al waxtu aghla fi xayaatil muslim, maanaam waxtu moo gën a cher ci dund ak doomu aadama. Comme niñ ko waxee rek, yuqaalu al waxtu aghla min ad-dahab, dañuy wax ne waxtu moo gën a riche, moo gën a riche li nga xam ne moom mooy wurus. Ndaxte dañuy joxe misaal mu gàtt: nit bu fekkee dafa tawat, denc 5 millions ci kontam, ñu xool ko mu faju faju faju, ñu ne ko vraiment am na benn opération boo xam ne boo ko defoon di nga mën a dundaat 3 mois ci kanam wala un an ci kanam, waaye opération boobu mi ngi lay coûter 5 millions. Mbokk yi, kenn sikki sàkkalut ne kooku day dem vider compte am, daal di fay 5 millions pour ñu defal ko opération ngir mu mën a dundaat 3 mois wala mu mën a dundaat un an. Kon bu ñu nee al waxtu aghla min ad-dahab, maanaam temps moo gën a cher xaalis, ñu ko wax kon am nañ fu ñu sukkandiku. Ndaxte mbokk yi, gis nga xaalis boo ko pertee, boo ko ñàkkee, da nga dem nga liggéeyi war ko am ko, waaye waxtu moom boo ko ñàkkee, bu la xasee romb, boo dajale woon alali adduna sépp ngir bëgg jënd waxtu wu la romb, nee na su boobaa da ngay sonn rek, waaye doo ko mën a jënd. Kon mbokk yi, waxtu lu am importance la ci dund ak doomu aadama. Fa tabaarakallaahu, ñu xam ne doomu aadama itam, nit moo xam mu commencé ko ci man ba ci soxna Ami Jóob, keneen ak keneen ak keneen, ñun ñi nga xam ne ñooy topp Tamratul Iftar TV ñépp, suñu dund gi Maanaam ci ay fan, ci ay bis ci la ko suñu borom composé. Dañ naan Al Amin Diop nangami fan lay dund ci àdduna. Fan yooyu mbokk bu la ci xasa raw, boo fan boo paase rek yaa ngi gën a jege sa bisab dee. Fan boo jëm yaa ngi gën a jege sa bisab dee. Ba bis boo romb tamit maanaam dox nga ay jéego génn àdduna, dox nga ay jéego jëm àllaaxira. Kon mbokk yi, fan yooyu waruñu koo sàggane ci ay caaxaan wala ci ay ampo, waaye dañ ko war a investir ci li nga xam ne moom mooy yoonu borom subhanahu wa taala. Dañ ko war a investir ci defar suñu àdduna, defar li nga xam ne moom mooy suñu alaxira. Kama benn bindikat nee na: inna la nafraxu bil ayaami naqtahuha wa kullu yawmin mada juz'un min al umri wa kullu yawmin mada yudni ila al ajali. Bindikat bi nee na ñun dañuy kontaan, jour sangam la sama anniversaire, waaw jour sangam la tabaski, yàkkamti muy ñëw, wala weeru kañ lay dee, tey la ñaata la nangam, yàkkamti weer wi dee pa nga dem mën a joti, dem joti sa salaire, wala nga yàkkamti weer dee ngir nga agsi ci benn événement, te xamoo ne nee na bis boo romb rek yaa ngi gën a jige ci sa bisub dee. Bis boo romb rek yaa ngi mi ngi manqué, ñi ngi koy moye ci bis yi nga xam ne ci nga war a dund li nga xam ne mooy sa fan yi la Yàlla nattaloon ci avant ngay juddu ne moom ngay am ci kaw suuf. Mbokk yi, Alxasanul Basri dafa waxoon wax ju am solo ci ahamiyatul waxt, ci temps niñ ko war a gérer. Alxasanul Basri nee na: ma min yawmin yanshaqu fajruhu illa wa yunaadi yabna aadam ana xalqun shadid wa ala amalika shahid fatazawad minni fa inni ida maditu falan auda illa yawma alqiyama. Allahu akbar. Alxasan Albasri nee na jant bi saa bu fenkee mi ngi wax ak yow na la ay yow doomu aadama bii, xamal ne day man day mbindeef mu bees laa moo xam ne dama laa gane si. Jàppal ne bi ma fenkee tey ba ba may jant ba ba may sox ba may ñibbi, lépp loo fi def ci lu baax dinaa ko bind, lépp loo fi def ci lu bon dinaa ko bind. Te bu ma demee nag deetu ma ñëw lu dul bis bi may toog ci sa kanam borom subhanahu wa taala di la seedeel li nga doon def ci man. Allahu akbar. Fa inni ida madayt falan auda illa yawm alqiyama, deetuma dellu si dul ëllëg yawm alqiyama, bis penc bi may taxaw ci sa kanam borom subhanahu wa taala di la seedeel jëf ji nga xam ne moom nga doon def. Nee na bu baaxee ma seedeel la ko, bu bonee ma seedeel la ko. Allahu akbar. Mbokk yi, Abdullah Ibnu Mas'ud radiallahu taala anhu moom it waxoon na wax bu am solo. Abdullah Ibnu Mas'ud nee na: ma nadimtu ala cheyin nadami ala yawmin garabat shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali. Abdullah ibn Mas'ud nee na man mësuma regretté ci sama aduna, rëccu mësuma regretté man ni may regretté bis boo xam ne jant bi fenk na ci ba so, sama bis yi ma war a dund ci àdduna manqué, may jege sama dee, fekk sama jëf ju baax yokkuma ci journée boobu dara. Youssou Ndour waykat bu mag boo xam ne ko bis bu la xaasaa raw, boobu la bis dem na, beneen bay ñëw, xamuloo lu mu àndal. Aywa, Youssou Ndour nee na bis bu la xasa raw rek, boobu bis moom dem na, jàll na, wan la ginnaaw see. Beneen bis bii ñëw nag nee na xamoo lu mu àndal, xamoo ndax ca ngay faatu wala doo ci faatu. Kon bis bi nga nekk teel ci investir, nga góorgóorlu ci. Waaye bari na ñoo xam ne maa ngi ñoom a yem, bis bi dina ñëw ba dem, buñ toogee seen ab lal war a nelaw, calculer bis bi liñ ci def ci lu baax, duñ la waxal benn bu baax. Mais bu ñu calculer yu bon yi ñu ciy def, dañuy calculer sans bàkkaar. Allahu akbar. Mbokk yi, kon na leen xoolaat bu baax a baax a baax a baax suñu bis yi, ni ñu koy investir, ni ñuy taamir suñuy awqaat bil fawaid. Allahu akbar. Mbokk yi, Omar bin Abdul Aziz, bu ma juumul, moo waxal waxam wax bii may bëgg a nettali. Omar dafa waxal ne allaylu wannahaaru yaamalaani fiika fa amal fihima. Omar bin Abdul Aziz dafa waxal ne guddi ak bëccëg moom, yow jaam bi, boo ko xamee ak boo ko xamul, ñoo ngi liggéey ci yow, kon yow liggéeyal si ñoom. Nan la ñuy liggéeyee ci yow? Mooy bu yàggee de day màggatloo. Fa tabarakallahu, ñun ñëpp ay bébé lañu woon, di commencé màgg, di jàng dox, dox mën a dox, di commencé dugg école. Fa tabarakallahu, gis ci xale yi labat ci takk soxna, am doom. Fa tabarakallahu, commencé jëm mag, daal di màggat. Kan moo ko def? Allahu akbar. Kan moo ko def? Al-layli wan nahaar. Macha Allah. Bu ma juumut, Ibnu Durayd di waxoon na ko de, Nu mu ko waxati waaye innal jadidayni ida mastawlaya ala jadidin adna yaahu lil bila, bu ma juum noonu la ko waxe. Subhanallah. Nee na guddeeg bëccëg gii day feek ñi ngi tiim mbir mu bees, ñu koy tiim di dem ak ñëw rek, di dem ak ñëw, bu yàggee mbir moomu day màggat. Allahu akbar, macha allah. Kon mbokk yi, na leen góorgóorluwaat ci gën a fonk suñu temps bi, na leen góorgóorluwaat ci jàpp li nga xamante ne ni mooy lu ñuy jariñ, ñu mën koo def ci temps bu gàtt bi nga xam ne moom la ñu borom subhanahu wa taala wërsëgale. Bu ñu ñëwee ci alquranul karim, mbokk yi, dañuy fekk ne borom bi subhanahu wa taala utiliser na fa ay aaya yu baree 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 bare ngir mu ñaax ñu, ngir mu soññ ñu, ngir mu jàngal ñu ci temps importance bi mu am ci dund ak doomu aadama. Borom bi nee na wa saxara lakumul layla wan nahaara, kooku ci temps lay dox. Yàlla nee na maa leen tàggatal guddi, tàggatal leen bëccëg. Macha allah, ngir lan? Ngir ngeen mën cee jëf lu baax, ngir ngeen góorgóorlu ci, ngir ngeen xam ne li leen di jëriñ ëllëg fii ngeen koy liggéeyee. Kullu man baadara waxta sigarihi ilal huda istaraha waxtal kibar, la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul waxoon ci tasawudu sigaar, bu ma juumul. Allahu akbar, mbokk yi, kon na leen góorgóorluwaat ci temps bi. Loolu Yàlla nga ko wax ci sourate Ibrahim aya 33. Mbokk yi, am na lu gën a yéeme lool. Alquran Yàlla wax na ci di waat. Borom subhanahu wa taala dafa waat ci zaman, ci temps ci la Yàlla waat, daa ne wal asr inna al insana la fi xusrin. Yàlla, mbokk yi, pour wax la ne la temps dafa am importance. Xam nga tey soxna Ami Jóob wala Jóob algaat yi tey bu defee dara wala mu wax dara, nga dute weddi ko, pour mu wax la ne la dëgg la, day waat. Maanaam danaa laan barke Yàlla, nga xam ne moom dafa billaahi, nga xam ne moom dafa fonk Yàlla, Yàlla dafa kawe ci moom, dafa rëy ci moom lool. Mu indi ko comme exemple, tegal la ko ne la kii laa la indil, garantie ne la li ma la wax dëgg la. Wala mu ne la barke Serigne Touba wala barke Cheikh Seydi Hadji Malick, xam nga, wala mu indil la sëriñam bu mu yaakaar, bu rëy ci bëtam, bu rëy ci moom. Borom subhanahu wa taala la moom bu doon nit dama naa bi muy waat ci temps la waat. Loolu da la woon ne temps dafa am solo ci dundu doomu aadama. Yàlla ne wala asri innal insaana la fi xusr. Gis nga ci temps la Yàlla waat, mbokk yi. Kon temps lu am solo la. Te boo ñëwee ci xadis tamit da ngay fekk yoon salaa salaam saxal fa importance boo xam ne temps da koo am. Allahu akbar. Kon mbokk yi, ne leen góorgóorlu ci temps bi ñu am, ne leen ci góorgóorlu bu baax ngir ñu def ko ci loo xamante ne nii daf ñuy jariñ ci suñu aduna, daf ñuy jariñ ci suñu biir bàmmeel. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Bu ñu delloo ci suñu kanam borom subhanahu wa taala, bu ñu Yàlla bu ñu gasee ba gas pax ba mu xóot ñu suul ñu ci, maanaam fekk ñun bi ñu ci temps bu gàtt bi ñu Yàlla mayoon ci àdduna liggéeyam nañ ci jiital ci suñu bàmmeel. Mbokk yi, bu fekkee temps nii la amee solo ci dunduk doomu aadama, bu fekkee temps nii la chère ci dunduk doomu aadama, nañu xam ne valeur am dafay yokku ci jamono ji nga xam ne mooy jamono ji nga xam ne maanaam mahduf mooy fii mawaasima mahduda. Maanaam bu fekkee ne temps nii la amee solo ci dunduk doomu aadama, rawatina nag ci jamono ji nga xam ne jamono ji ñu natt la ne fii la commencé, fii la yem. Bi ma nan axar, temps ci dunduk doomu aadama d'une manière générale daf cee am solo lool, rawatina nag boo ñëwee ci weeru koor ñu ne la fii la commencé, fii la yem, mu nekk weeru promotion. Temps bi bu amoon solo 10 ca biti weeru koor, bu ñëwee ci biir weeru koor temps bi dafay amee solo 1000. Te tamit mbokk yi, ñu xam ne weeru koor wii ñu nekk day dem, ayam maadudaat la, ayam qalila jiddan, maanaam fan yu niiw la. Kon fan yu niiw yooyu nag mbokk yi, ni leen ci góor góorlu ba ñu feesal ko dell ci jaamu borom bi subhanahu wa taala. Gis nga ñun dañoo xiifoon Yàlla, dañoo xiifoon tuyaaba, dañoo xiifoon saraxe, dañoo xiifoon dimbali miskin yi, dañoo xiifoon rafetalante, dañoo xiifoon jéggalante ak jëlale ak yërëmante ak jàppalante. Weeru koor ñooñu ne leen feesal suñuy biir ci lu baax. Kon wa ilayka ayuha saim jumlatan min at-taat allati narju an taqudaka ila maada ila xusni idarati waqtika fi ramadan. Mbokk yow mi nga xam ne yaay woor, yow mi nga xam ne yaa may déglu, tey laa lay jox tomb yoo xam ne boo ko defee di nga gën a mën a organiser sa waxtu ci biir weeru koor wii ba doo ko dépenser ci loo xam ne doo zéro nga cee jële. Waaye bu weeru koor wu jàllee itam Da nga ca mën a bénéficier wu bu baax a baax a baax a baax, ngir ne ci entraînement nga nekkoon, entraînement bi jeex na, nga jéem a continuer ci rythme bi nga xam ne moom nga amee woon ci koor gi. Bu koor gi jeexee nga continuer même rythme boobu. Ëllëg yowmal xiyaam day da ngay bokk ci ñi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala danaan radiyallahu anhum wa radu anhu dalika liman xashiya rabbah. Tomb bi jiitu ci tomb yi nga xam ne mooy tax nga mën a organiser sa temps ci weeru koor wi ba nga feesal sa temps bépp ci jaamu Yàlla, mooy almuxaafazatu ala salaati aljamaa fi jamii al awqaat fi baytillahi subhanahu wa taala aw fi lmasajid. Mooy nga sàmmonte, nga respecté jullee juróom te di ko defee ca mbooloo ma, te di ko defee ji ca li nga xam ne mooy jàkka ja. Loolu mooy numéro 1 bi nga xam ne nit ki bu ko dee def weeru koor wépp, nga signé benn pacte, contrat moral ak sa borom subhanahu wa taala ne waxtu yépp di nga ko jullee ji ca mbooloo ma, ca jumaa ja wala ca jàkka ja. Nee na soo ko dee def di nga organiser lenn ci sa temps. Nee na deuxième bi mooy xatmul quran xatta walaw kaana marratan ala al aqal. Maanaam xatmul mooy ngay jàng alquranul karim, maanaam weeru koor wépp nga fexe cee jàng, même bu doon benn yoon nga ci xatm alquran, mooy benn yoon nga ci jàng kaamil ba mu jeex nga def ko. Waaye da nga def tilaawatan wa tadabburan, di ko jàng te di ko setantal. Ndax benn bindkat nee na su ma juumut, fa tadabburil qur'ana in rumtal huda fa innal huda fi tadabburil qur'an. Nee na yow mi nga xam ne yaa jàng alquran, ne dee ko setantal bu fekkee da ngaa bëgg jub, ndax njub kat mi ngi ci tadabburul qur'an. Kon mbokk yi, na leen góorgóorluwaat ci li nga xam ne moom mooy fonk jullee juróomi, macha Allah. Na leen góorgóorluwaat tamit ci li nga xam ne moom mooy jàng alquran. Boo ko dee def, même bi dee benn kaamil dong ngay am ci koor gi, dee ko def. Te leen mbokk yi, bu ñëwee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul saxal na ko ci mbindam. Serigne Touba ne woon na adim tilawatan lidal kitaabi walaw thalathatan min al ahzaabi. Serigne Touba nee na fexeel ba am werd ci alquran ci jamonoy koor ak ci lul koor, waaye rawatina ci jamonoy koor. Nee na adim tilawatan lidal kitaabi walaw thalathatan min al ahzaabi, donte chaque jour ñetti xisib kese ngay jàng, nga organiser ko chaque jour nga jàng ñetti xisib. Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul nee na dee ko def. Mu demaat ba ci biir mu ne qultu fa man yurid rida rahmani fa yuthbitan tilawatal qur'ani. Serigne Touba nee na ma ne dama ne képp koo xam ne dafa bëgg ngërëmal Yàlla, ridallah, képp ku ko bëgg, nee na fa yuthbitan tilawatal qur'ani, nay saxal di jàng li nga xam ne moom mooy alquran. Jàng alquran mbokk yi ci weer yépp la baax, ci weer yépp la ko Yàlla bëgg, rawatina nag ci weeru koor wi nga xam ne dañuy wax ramadaanu shahrul quran. Ndeysaan. Tayib, ñetteelu tomb bi nga xam ne bokk na ci li lay dimbali nga organiser sa temps ci weeru koor mooy salaat tarawih, mooy naafile yi nga xam ne moom la ñuy def ci weeru koor yi. Organiser un jour, heure tel ma commencé naafila ba nangam, xam nga nangam nangam, guddi gi tamit bu ma dalloo ba heure tel ma jóg def tahajjud, xam nga yooyu yëpp mbokk yi dalay dimbali pour nga mën a bénéficier wu ci weeru koor wi nga xam ne weeru promotion la. Ñeenteelu tomb mooy i'tikaaful ashri al awaaxir fil masjid, mooy i'tikaaf bi ngay def ci fukki fan yu mujj yi, donte looy waxtaan boppam la. Fukki fan yu mujj yi ngay dem si jàkka ji di def i'tikaaf, di jaamu sa borom subhanahu wa taala. Loolu dina la bokk li dina bokk ci li nga xam ne daf lay dimbali ci nga idaara sa waxtu bu baax a baax a baax ci weeru koor gi. Fi may daanele nag mbokk yi mooy li nga xam ne dafay yàq sa temps ci weeru koor wi. Moom boo ko toppee moom sa temps bi, au lieu que nga jaamu ci Yàlla, au lieu que nga am ci ngërëm, mais merum Yàlla nga ci mujjee jëlee. Mooy li ci jiitu mooy ataswifaat. Man kay sawfa afalu kada, sawfa afalu kada, sawfa atruku kada, dinaa bàyyi lii, dinaa def lii, dinaa suba ma commencé jàng alquran, suba ma commencé sarax, suba ma commencé. Am na ñoo xam ne sëñ bi budul doxaan ab gel lépp dinaa dañ koy programme, dinaa nangam, dinaa nangam. Mais bu fekkee jigéen la moom, il suffit ñu gis ko rek, xale bi mool rafet macha Allah, dañuy ñëw rek ne ko Diop Algaji, day ñëw rek ne ko mais boy ça va, comment tu vas, yaa ngi ci jàmm, mais tu habites où, donne-moi ton numéro, voilà. Après ma jox ko numéro, mu daal di koy jël, marché bi tas. Mais bu dul loolu lu jëm ci Yàlla, suba dinaa commencé, suba ginnaaw suba ba weeru koor jeex duñ commencé dara. Aywa, loolu mooy tomb bi njëkk bu ñu war a éviter ci weeru koor, ngir lan? Ngir ñu mën a taamir suñuy awqaat bil fawaid ci xilaalan fi shahri ramadan. Aywa, ñaareel bi mbokk yi mooy Ñuy perte temps bu baree baree bare ci internet, xadaaw saatin tiwaal fi internet. Mbokk yi, bëccëgu weeru koor nga mel ni man, nekk ci TikTok guddeeg bëccëg suba ak ngoon, nekk ci WhatsApp guddeeg bëccëg suba ak ngoon, nekk Instagram ci guddeeg bëccëg suba ak ngoon. Doo tala julli ci waxtu wa, doo tala def dara, doo jàngal Quran, doo def dara dara. Yow daal téléphone rek chaque jour, wala nga nekk ci sa machine di seetaan musalsal yi, maanaam nu ñu koy wax sax, musalsalaat yi. Waaw kay, film épisode bu jeex nga nekk ci beneen. Fa tabarakallahu, nee na yooyu moom mbokk, boo ci concentré wu nekk ci, koor gi dina jeex nga génn ak 0 franc. Waaw, 0 franc, tuyaaba 0 franc. Mbokk yi, loolu baaxul, dañ ko bàyyi xel, dégg ngeen. Aywa, bii moom jigéen ñee ko moom, ñoom Ami Jóob ak ña ci ajo, dégg nga, ak ñoom Yaasin Fay buur. Istihlaakul awqaat al kathira fi i'daadi at'imati al muxtalifa, mooy jigéen ñi ndeysaan bu koor bu dog di waaj jot, maanaam 17 heures la ñuy commencé, bëgg yow benn jour nga bëgg fi indi 10 ñam yu bokkul, indi fii salade de fruits, indi fii jus naturel, indi jus bisaab, indi jus Dakar, indi ginaar, indi yàpp, indi lii, indi laa, indi lépp rangé. Nga xam ne yow te mënoo lekk lépp, nga def fa 4 heures de temps. Sa waay, loolu pertement la, da ngay yàq sa temps ci lu amul benn solo. Donte njaayee ni dinañoo mere, mais yéen a xam, bu leen neexee ngeen mere ma. Yow kay indi la wax dëgg Yàlla ñaari façon lekk rek, benn jus doy na sëkk nag, doy na sëkk, doy na sëkk. La ci des lépp sa waay ah yàqu temps la, bàyyi leen ci xel, dégg ngeen. Aywa, beneen bi ci topp nag mooy li del Sénégal yëpp, mooy topp ni ñu koy wax sax, théâtre yi nga xam ne au lieu que mu lay jàngal, mais daf lay yàq. Au lieu que mu lay orienté, da lay ni ñu koy waxee sax, day au lieu que mu lay musaada fi taatillaahi, mais daf lay musaada li nga ci alfujur, ci mbon ak mbew. Théâtre boo xam ne ci weeru koor dañuy yàq alquran, théâtre boo xam ne ci weeru koor dañuy fecc, dañuy julli di fecc, théâtre yoo xam ne ci weeru koor dañuy woor di lekk, théâtre yoo xam ne ci weeru koor dañuy woor di tëdd jabari jàmbur, te ne dañuy jàngale di ko defee ci weeru koor. Ñun nag ñu jël suñu temps bépp jox leen ko, di leen seetaan guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Ñoo ngi perte suñu weeru koor, ñoo ngi perte suñu temps, ñoo ngi perte weeru promotion, waaye ñoo ngi yàq suñuy jikkoo, suñuy jikkoo ngi bon te duñu ko yëg. Li gën a bon nag mooy nga koy seetaan yow ak sa famille, say doom yu ndaw, yaa ngi def si ñoom culture tubaab, yaa ngi def ci ñoom culture bu bon, yaa ngi def ci ñoom ak ay jikko yu caay-caay, ñu màggaale ko. Nga perte di dix perte les, comme niñ ko waxee. Mbokk yi, loolu ëpp naa def. Mbokk yi, ñu leen ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci dundalaat li nga xam ne moom mooy weeru koor wi ci lu neex borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, wa fil xitaam daal, ci tënk, dañ ne adduniya saa, àdduna daal sew sa àdduna si, xamal ne ay minutes yu ndaw la, ay minutes yu ndaw la. Góorgóorlu ijalha taa, góorgóorlu nag yow ba nga def ko ak topp borom bi subhanahu wa taala. Ndax mbokk yi, fàtte naa benn bayt bu moo leen bëgg a mayaale. Képp koo xamante ne ngaa jël sa loxo ndeyjoor nga teg ko ci sa dënn bi, da ngay dégg sa cœur bi nii de, battement du cœur boobu, tëf tëf tëf. Loolu dafa am signification, mbokk yi. Battement du cœur lan lay signifier? Borom bindkat bi nee na: daqaatu qalbil mar'i qailatun lahu inna al xayaata daqaiqun wa thawani. Sa tëf tëf jooju, battement du cœur, li mu lay wax mooy sa dund gi de ay heure dong la yu ndaw, bariwut. Gaawal nga def ci lu neex borom bi subhanahu wa taala balaa ngay génn àdduna. Kon mbokk yi, lii la ñuy tàggoo ak yéen, di wax ne waxtaan wi gudd na, ñu ngi ci jégalu bu baax. Lépp loo xam ne jub na ci, ñu sant ko Yàlla, lépp lu ci dëng ñu ngeen jégal ma ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Fees électroménager, mobilier, Darou Salam Business, waa kër Maam Cheikh Anta Mbacke ak Bisri Samb Shop, magasin bi yëngu ci lépp lu jigéen yi, boulangerie, pâtisserie ci weeru kooru mag, Sare Frère fii ci Bambey ginnaaw raay, Mbay Business, produit yu naturel yi, seen coono jeex na. Jaaro xaalis original ak Serigne Asbil Kan, seen coono jeex na.
Ñoo leen di may seen émission yi daw fii ci groupe Tamratul Iftar.